Alhamdulillah, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen dalalaat seen beneen waxtaan. Te ne waxtaan bi dañ koy jëmale ci mbir bu am solo di acte noble boo xam ne Idrissa Gana Gueye def na ko ak Abdou Diallo foofee ca Paris. Kon dañ leen di bàyyi ngeen déglu tuuti son, ñu dellu siwaat ci développement bi, incha Allah.
Kenn du la tuutal, kenn du la ñaawal, kenn mënu laa teg tuuma ndax Yàlla la seetal. Kenn du la tuutal, kenn du la ñaawal, kenn mënu laa teg tuuma ndax Yàlla la seetal. Kenn du la tuutal, kenn du la ñaawal, kenn mënu laa teg tuuma ndax Yàlla la seetal. Yàlla la ñoo Alxuraan yabal la ci nit ñi, buur bee la wàccel Alxuraan yabal la ci nit ñi.
Comme niñ leen ko digtalee woon ci ndorteelal waxtaan wi, muy acte bu am solo boo xam ne Idrissa Gana Gueye di footballeur fii ci Sénégal def na ko foofee ca Paris, ànd kook Abdou Diallo. Loolu nag di wane tolluwaayu diine ak ñoom fi ñu teg diine, te loolu dafa am solo ndax jamono ji dañoo toll jamono boo xam ne yu baree bari dañ ciy ginnaawal diine, te léeg-léeg boo xawee yaafuus wala nga topp succès wala yeneen yi, mën na laa jural ba wàccuwaay bi nga war a jox diine dëgg-dëgg doog ko jox. Ndax bu ngeen fàttewul, fan yi ci ginnaaw moo nekkoon bis biñ doon màggal wàllu saay-saay yooyu nga xam ne ay góor jigéen lañ ak yeneen yi ca aju. Fan yi weesu lañ leen doon màggal bi seen bis boobu nag, maanaam damaa jëlale ci ñu yoonal leen seen caay-caay googu mu nekk, waaye ñu fexe ba kenn dootu leen xasati ci àdduna bi, kenn dootu leen xatal, kenn dootu leen ŋàññi. Maanaam daal bis boobu liñ ci jublu woon mooy fexe ba ñu am ak yaatu ci àdduna bi, waaye ñu gën leen a bàyyi xel ci seen caay-caay googu mu nekk. Idrissa Gana Gueye nag ak Abdou Diallo ci Paris, seen maillot yi dañ leen a folokeel def ci seen drapeau yooyu nga xam ne mooy drapeau góor jigéen yooyu, ne leen dañ ko war a sol ci seen bisu match bi. Idrissa Gana Gueye en tant que jullit ak Abdou Diallo ñu ne ñoom duñ sol yooyu ndax dëppoo wut ak seen diine, dëppoo wut ak seen ngëm-ngëm. Mu doon acte bu amaam solo di wanewaat dayo Sénégal fi ñu teg diine. Ñu jëm nag ci bis boo xam ne moo nekk fan yi nga xam ne Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo koy taxawal, di manifestation boo xam ne dañ ci woo jullit yëpp, woo ci Sénégalais yëpp, muy góor, jigéen, mag ak ndaw, ngir ñu taxaw wan àdduna bi ne lii nga xam ne moo jëm ci wàllu caay-caay di góor jigéen wala jigéen góor wala lu mu mën di doon, wala acte boo xam ne contre nature lay doon, dañ koo bañ fii ci suñu réew, ndax dëppoo wut ak aada, dëppoo wut ak cosaan, dëppoo wut ak diine bi nga xam ne 95% ci Sénégal fii ay jullit lañ, ndax am nañ lu ñu gëm. Bu ñu nekkul ay musulman itam, ay catholique lañ, te yooyu dafa am solo. Kon daal loolu acte bu noble la, ñu ngi koy saluer, di wax ne nit ki tekkiwul ne da nga war a jiital xaalis wala mbir booy def bañ nar la cee am ay gàllankoor yu ñu la ciy tegal, waaye chaque jour da ngaa war a teg diine ci sa kanam, ndax loolu moo ñëw avant tout. Leneen lu mën di doon après day ñëw tegu ci, waaye diine moom kenn mënu ko remplacer ak leneen. Te lii wane na ko, ñooñu donte dañuy nekk ay joueur ak lu mën di doon, ba léegi ñi ngi bàyyi xel diine. Ndax fan yële damaa déglu benn interview boo xam ne N'Golo Kanté moo ko doon def, waa ji di ko laaj naan ko naka ngay comporté woo maanaam entre football ak diine. Mu ne ko football métier la wala liggéey boo xam ne damay nekk di ko def, waaye diine nag diine la, loolu moom laay jiital avant tout. Kon lii lu am solo la, ñu ngi koy encouragé, di wax gars yi gën ci bàyyi xel, gën a fonkaat diine, gën a bàyyiwaat xel suñu valeur yi nga xam ne moom lañ am fii, di ay valeur yoo xam ne yu noble la, ñu mën cee jariñoo ñun ñi suñu biir ba jariñ.